Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qat lam yura walan yura fi chiyami sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd wér, di ko ñaanal Sëñ Abbas xalif Maam Ceerno Birahim ak mboolem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di liggéey lislaam, sunu borom kàttan na leen te taxawu leen. Di ñaanal ñëpp, di santa sunu borom ci teewaay bi nga xam ne def nañ ko ci kàttanam ba ñu mën a waxtaan sunu bopp, di waxtaan ak yéen, di soññ sunu bopp, di leen soññ ci li nga xam ni kat mooy tax ñu mën a jubóog sunu borom tey ak ëllëg. Kon lu jiitu loolu, duñ def lu dul di jaale Sénégal kilifa yi nga xam ni jóge nañ fi fan yi, ak di leen jaale ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, di ko ñaanal njéggal ak yërmande, moom làq ngërëma sunu borom, làq ngërëmu yonent bi, ngërëmu Sëriñ Tuuba ak ki nga xam ne mooy wasilaam di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di soññaat sunu bopp ci li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ni mooy Touba ca kanam jël nañ ko, ñu wàllu assainissement yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Touba. Taalibe yi jël seen alal def ci, ànd ak yéene ak bëgg-bëgg ak cofeel gu mat sëkk, ngir ni rek ni dafa war a am te luy neex sëñ bi lay doon it, ba tax ñu jël ko def ko seen yitte bopp. Di ñaan Yàlla sunu borom yombal lool ba mu jàppande ba ñu am ci ndam lu kawe, ndax ndam li tamit ndamu lislaam la. Kon ñu ngi leen ñaan jàmm ak tawféex, mbokki taalibe yëpp ñu bàyyi ci xel baax a baax, looy am rek def ci, te xam ni def ci po sëñ bi moom def mooy def ci sa bopp rek, rawatina dëkk bi di dëkk Touba. Kon mel ni kon tey dañoo dëkk di fàttali sunu bopp ci bunt bi nga xam ni génn nañ ci, muy juróom benn bayt yoo xam ne yëkkati woon nañ ko ci ndénkaane Serigne Touba, ndénkaane yi nga xam ni noonu la Serigne Touba bëgg taalibe yi mel ko. Mu mel ni rek ni ko sëñ bi bëggee, buñ ko tegee fële di doxee ñun sunu xel ak nuñ ko sentiree, boobaa dañuy gaañu. Te lu ñu bëggal suñu bopp rek la ñu bëggal ñëpp. Texe gi ñu yéene suñu bopp di ñaan suñu borom nanguñu ko, moom lañu yéene ñëpp. Kon nag laay biir ak fàttalante mënta ñàkk, te amul dara loo xam ne suñu xel la jóge, waaye lépp rek da fekk ni sëñ mi di ko bind ba fi. Ab yaatam yooyu ma fi ba nag moom lañ jël rek di ci soññu suñu bopp ci yoon wi, ndax bu ñu defaroo rek dinañ jag tey, dinañ jag ëllëg. Te mission boobu Sëñ Muntaxa Mbàkke ci la nekk. Kon taalibe yi kon war nañ ci gën a góorgóorlu, lépp lu ñuy def rek mu tënku ci ndigal. Kon nag sëñ bi nga xam ni dañoo ko yaakaar fii ci àdduna, yaakaar ko ëllëg, moo dëddal ñu ay yoon yoon yi ngeen jaar, wax ni bu ngeen ci jaar it nii ngeen ci war a jaaree. Ko yaakaar naa amatuñ sañ-sañu jaaree ko beneen yoon, mbaa ñi jaar ci yoon bi di doxee nu ñu neex. Kon mel ni kon yëkkati woon nañ fii juróom benn bayit yoo xam ni jiitaloon nañ ko ci taalibe bi ni mu war a mel, ak ci wàllu jokkaay bi nga xam ne mënta ñàkk ci nit ki, ci koo xam ne mën na ko, ak gannaaw ba mu jokkee it naka la war a mel, ak ci ki mu jokk ci lim koy xiirtal, waaye moom mi ñi nga xam ne moo aji jokk ji tamit lañ koy digal na mu ca war a sóoboo. Mel ni kon tey dañoo dikk ci beneen bayit bi, juróom benn bayit ci toppaat, ngi sunu bind tay bi. Sëñ bi di wax ni Isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Kon mel ni ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne taalibe bi da koo yaakaar, gis ci moom li nga xam ni jàpp ne bu demee ci moom mën naa jub, jubboog boromam, mën naa texe, mën naa am ngërëma sunu borom. Kon mel ni kon béyt bi sëñ bi da koo jël adressé ko ñoo ñuy tudde sëriñ si, di wax ni kat yow mii sëriñ bi nga xam ne yaay cheikh murabbi, yow mi nga xam ne yaay tàggat nit ki, yar ko ba mu méngoog lislaam dëgg-dëgg, am taalibe dëgg-dëgg. Sëñ bi nee na ko yow mii kat na nga xam ni taalibe bi jokk ci yow warlu bëgg dara ci moom lu dul léegi nu mu àggee sunu borom. Amul dara lu war a doon sa bëgg-bëgg lu dul ni rek noo fexe ba kiy joxale boppam na mu muccee, na mu mucc seytaane, waaye ak na muy texe ëllëg. Moo tax mun isin murabbi laa yuridu fil marid, ki nga xam ne mooy sëriñ bi warta bëgg ci li nga xam ne mooy di taalibe bi illal wusula, lu dul rek mu àgg sunu borom làq ngërëm. Waaye nag naajiyan, mu doon koo xam ne aji mucc la mina mari ci ki nga xam ne moo di seytaane. Ndax képp ku nekk ci yoon rek loolu nga bëgg, bëgg nga làq ngërëm sunu borom. Te ku làq ngërëm sunu borom rek yaay ki nga xam ne mucc nga ci li nga xam ne moo di nga xam ne moo seytaan. Ko sëriñ bi, kon sëriñ bi wax na ko ni muy doxalee. Kon mel ni njàngaleem ko ci tënku nii rek doo sonn, waaye ku demee nee na rek da ngay sonn. Waaye naka la ñuy sëriñ bi mën a yóbbu taalibe bi mu mën a jub ak boromam? Loolu lañ tuddi cheikh murabbi. Tarbiya yi ñu koy def ay yi ñu koy digal mu di ko jariñ tey ak ëllëg, ak yi nga koy tere mu di ko jariñ tey ak ëllëg. Waaye li nga koy digal buum la ci mën, li nga koy tere it buum la ci seen. Ndax noonu la ko sëñ bi bëggee. Sëñ bi di waxaat ba tey ni fa man ala xeyri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa mu ne bépp sëriñ boo xam danga faa jokk, yaakaar ci moom texeek àdduna ak alaaxira, yaakaar ci moom mucc ci seytaane, yaakaar ci moom ngërëmal sunu borom, ba tax nga ñëw ci moom jébbal ko sa bopp. Sëñ Tuubaa mu ne sëriñ boobu di la woon dara leneen lu dul Yàlla sunu borom, di la gëmloo leneen, mbaa mu di la jay, mbaa mu lay xiirtal ci àdduna, mbaa mu lay xiirtal ci jéegoy seytaane muy caaxaan. Sëñ Tuubaa mu ne fa firra minhu, nanga ko daw. Te alfir, alfiraar nekkul daw kese sax, waaye daw ngir mucc. Nekk ki nga xam ne dañ koy dàq mu bëgg a mucc, na muy dawee, maanaam na nga fidd wala nga fàq ngir lan ni kooku dalaa bëgg a sànk. Képp koo xam ne ngaa jokk ci moom, Sëñ Tuubaa ko wax, ngir mu jubal la, teg la ci yoon bi, boo wàccee yoon mu gi nga gàgganti la, di la diggal nga di def lu baax, mu di la tere nga di bàyyi. Waaye nag nga dem ba kooku noonu doon koo xam ni mi ngi lay woon leneen lu dul Yàlla sunu borom, dem ba jël àdduna teg ko ci kanamu sunu borom. Sëñ Tuubaa mu ne fa firra minhu, na nga ko daw, na nga daw jëmm jooju te nga xam ne ku lay sànk la. Jaamu Yàlla dafa am yoon. Làq ngërëm sëñ bi wala làq ngërëm sunu borom dafa am yoon. Niki kër gu nekk rek am na yoon, koñ bu nekk am na yoon ba ci jëm, dëkk bu nekk am na yoon ba ci jëm. Kon foo ci bëgg a dem rek da nga tegu ca yoon ba. Kon loolu bokk na ci ndénkaane yi nga xam ne Sëñ Tuubaa dénk na ko ñi nga xam ne taalibe yi ak sëriñ si nga xam ne sëriñ sëñ topp. Ba tey sëñ bi mi wax ni ba tey wa man ala al ilahi dallaka Fa in xaalaftahu falil maridi tatma in. Waaye nag yow mi nga xam ne yaa télé bi nag, sëñ bi di la digal li nga xam ne mooy dëgg, di la tere ay caaxaan, di la teg ci yoonu siraatal mustaqim ngir nga am ay teggin, doon ku ñu naw, doon ku ñu respecté, doon kuy xiir ci jaam Yàlla, di jaamu Yàlla, di ko sellal, teg Yàlla palaasam. Nga am sëriñ bu lay teg ci yoon boobu. Sëñ Tuubaa ne sëñ ba boo wuuteeg moom mbaa nga waroog moom di doxalee neneen, sëñ Tuubaa na nga xam ne kat jeng nga jëm ci ki nga xam ne mooy seytaane. Kon nañuy xool kon li ñuy sëñ Tuubaa di digal, sëñ mi nga xam ne sëñ Tuubaa mi nga xam ni dara tax koo jug lu dul njariñu doomu aadama yi, lam ñuy digal ak lam ñuy tere bu ñu ko fa tegee nekk ca leneen, nekk ci ay caaxaan di woo sëñ bi, nekk ci fo di woo sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne képp ko xam ne yaa ngi def lu mel ni, na nga xam ni yaay ki jeng jàdd jëm ci ki nga xam ne mooy seytaane. Loolu kese la fi nekk, ndax xol doomu aadama mënta def leer def lëndëm. Leeru lislaam mënu ci nekk ba pare ak lëndëm seytaane nga boole leen ci benn xol mënta nekk. Kon sëñ bi kon mënta ñàkk ñu tënku ci njàngaleem, tënku ci ndigalam, te xam ne mooy ñuy jariñ tey ëllëg, moo ñu gën a xam suñu bopp. Kon moo tax moo xam ne kon ci bayit boobu kon képp koo xam ne mi ngi lay tegtal li nga xam ne moo di Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, def ci yow jikko yi rafet, nee na kooku saa soo xam ni du mooyu nga ko, wala du mooyu ay ndigalam, du mooyu ay tereem, na nga xam ne jamono jooju yaay ki nga xam ne yaa jàdd jëm ci li nga xam ne mooy seytaane, wal iyaas billah. Kon li bokk na ci ndénkaan xam ne lu jëmmata bàyyi xel la. Ba tey wax na ni kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta seera lillahi tuhsina. Na nga nekk ak mu'min, na nga nekk li nga xam ne mooy muslim, waaye na nga nekk li nga xam ne mooy muhsin. Kon na nga doon koo xam ne ku gëm ngay doon, aji gëm, gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, dëggi-dëggi ngëm, te di ko dëggal, di ko kennal, jox àqam donte lott nañ ci. Gëm ñi nga xam ne ñooy yonent yi, gëm li nga xam ne alxuraan yi nga xam ne wàccee nañ ko ci ñoom, sunu alxuraan yi nga xam sunu wàccee nañ ko ak mboolem téere yi, gëm ni malaaka yi lu am na, gëm bis penc itam liy dikk la te dañ koy waajal, gëm ni ndogal la mu neex ak mu naq ndogal sunu ndogal lu am rek sunu boroma. Suñu tee ne na nga doon jëm, na nga bokk ci jëmm yooyu, na nga doon ni ab muslim mooy koo xam ne dafa jébbal boppam sunu borom subhaanahu wa taala. Te jébbal gi mooy naka? Gannaaw ba nga jébbaloo moomatoo sa bopp, dañ lay diggal nga di def, ñu di la tere nga di bàyyi. Te sunu borom wax na ni kat wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yón saa salaam lépp lu mu digale na ngeen ko jëfe te xam ne si sunu borom la bawoo, ndigal sunu borom la. Mboolem la xam ne indi na ko muy ak tere, foofu ñu bàyyi ko, ndax mu nga tukkee sunu borom, ndax lépp lu mu wax rek sunu borom moo ko waxloo. Kon nag nañuy jébbalu sunu borom, doon ay jullit tey jëfe, ndax jëfe wone dëgg-dëggi jullite gi. Ndax léeg-léeg nga dégg ko ne jullit la, jullit la mais pas pratiquant, maanaam jullit la waaye du ma jëfe, kooku du jullit, mënuñu ko considérer comme jullit. Jullit mooy ku moomatul boppam, mooy ku moomatul boppam, joxe nga sa bopp, dañ lay conduire, dañ lay diggal nga di def, ñu lay di tere nga di bàyyi. Gannaaw geen jëf lañ lay diggal nga di ko def muy rafet, moo tax ñu ne wa muhsina. Lañ lay tere nga di ko bàyyi, bàyyi ko ci anam bi gën a rafet. Kon rafetal mënut a ñàkk.
Kon suñu daal ne kon kun mu'minan wa musliman wa muhsina. Del di wax ne ba tey in rumta sayran lil ilahi tuhsina. Képp koo xam ne nag bëgg nga wala yaa ngi sàkku jóg jëm ci sa borom, na nga di rafetal, ndax sunu borom jëf ji rafet la soxla. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Yàlla daa sopp ñi nga xam ne dañuy rafetal di sellal seeni jëf, mu sell seen xol, ñu di ko jëf jëfin bu rafet. Ndax li gis léeg-léeg kuy def ci yoon bi alalam mais joxe ko joxe gën a rafet te xeeb ko, ànd ca yéene, loo rafetal la. Ba tey it ñoo xam ni ñaari biir ci des sëñ wax ni laa tatrukil aqaida sunniya wala zimin ibada al mardiya. Ndax fii moom ci tawxiid la, jox suñu borom lim moom, taqoog li nga xam ni mooy pas-pasu sunna, mooy pas-pasu lislaam dëgg-dëgg, kenn suñu borom xam ni kenn la, dara du moom. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Ba dara dul dara moo fi ne te amul fu mu tàmbali, bu fi dëpp jógee it moo fiy des te amul fu mu yem. Kookoy sunu borom subhaanahu wa taala, mooy ki moom lépp, di buuru bis penc ba, moo ñu moom sunu lépp. Kon kooku rek am ndogo si ñun ñu di def, kooku rek moo ñu teer ñu di bàyyi. Kon pas-pas boobu noonu dañu war a takkook moom. Moo tax sëñ bi wax ni kon laa tatrukil aqaida sunniya, kon bu ñu bàyyi mukk pas-pas sunna boobu mooy kenn sunu borom gi, wala zimi ibaad alma, te ñu takkook jaam Yàlla yi nga xam ne lu sunu borom gërëm la. Doomu aadama bi saa su nekk nay nekk ci li nga xam ne lu sunu borom gërëm la. Buñ la gis ci caaxaan, buñ la gis ci po, buñ la gis ci programme àddina yi nga xam ne amul dara loo xam sunu borom rafetlu na ko. Kon ngay defaraat sa bopp ngir mën a jub fii ci àdduna, di laay biirante sa mbokk jaam yi, lépp rek taabudan lillah, jaamu ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñuy taxaw ci bayt bi nga xam ne moo ci topp, sëñ ne wala tatruk wala takun multafitan li xayri man lahul ibaadu wal fiaalu wa zamanu. Kon nag bul gëstu kenn lu dul ki nga xam ni mooy sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom mi nga xam ni mboolem jaamu Yàlla yi mooy borom, du waa jaamu Yàlla, sunu borom ay borom. Mboolem luy jëf, jëf yu rafet yi, sunu borom ay borom, dañ ko def ngir moom. Waaye nag mooy borom jamono yi, sunu borom moom nga xam dañu ñëw fekk fi dem ba ko fi. Kon li ma ni mulkul yawma lillaahi waahidil qahhaar moo koy wax. Kon nañu fexe ba sunu borom moomu nañ jël lépp jox ko, bu ñu gëstu kenn ku dul moom. Kon nañu kenn sunu borom subhaanahu wa taala. Kon yi bokk na ci ndénkaane Serigne Touba yi nga xam ne dana tëgg doomu aadama mu nekk nit. Ñoo xam Serigne Touba ay nit lay defar ngir ñu nite. Kon nag faw ñu du ñàkk ñuy gëstu li nga xam ne moom lañu fi baax, ndax karaamat yi xattu yat yi, kon ay mbindam rek mooy karaamam. Kon ci lañu mën a xame kuy sëñ bi ak la muy bëgg-bëggam ak lan mooy li nga xam ne bëgg ko. Sëñ bi mënuñu ko topp te xamuñu ko, kenn du ko topp ci réer. Sëñ Tuubaa kenn du ko topp ci ñàkk xam. Topp réer mi ak tell tell ji amul njariñ. Nañu xool li mu bëgg dañu nekk ci kese. Kenn ku ne am nga sa sëriñ, li mu bëgg xam nga ko, ndax danga koo gëstu, danga koo jege xam ko. Sëñ ne ku ñu jege ko foo ñu xam dellu ci li nga xam ne bind na ko fi bokk. Kon li daanaka dama ciy jiite sama bopp, di ci soññ mbokku jullit ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu te dafa ñu dégg ak topp.
Di ko ñaanal nag mu jagle ñu beneen jootaay boo xam ne dañ ci dikk gën a mën a indiwaat bunt bi ci topp. Bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaati. Wasalaamu aleykum.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.